Nekk lu metti rek, waaye nag dañ koy bàyyi ci loxo suñu borom, ndax moom moo bind nit, te ba muy bind nit kenn fekkewul. Lépp lu mu def rek dañuy jàpp ne dañu koy sante Yàlla rek. Waaw.
Tey lan mooy jafe-jafe yi?
Jafe-jafe yi maanaam kër gi, borom kër gi dafa bëgg ñu génn.
Bu ngeen génnee fu ngeen jëm?
Moo ñu loolu man moo ma jaaxal. Bu ñu génnee fu ñu jëm, amuñu fu ñu jëm, amuñu dëkkuwaay bu baax. Kër gi ngeen di gis nii tey, ndox mi day ball. Gis buntu kër gi tey booy jàll, ndox mi mën na toq sa kaw, sa yére yàqu. Xamoo ndox mi ndoxu lan la. Loolu daal ñun moo ñu xaw a jaaxal. Ba pare dafa am xet goo xamante ne li Yàlla xam doy na. Mën nañ ci jëlee feebar, surtout xale yu ndaw yi fi nekk. Ñoom mën nañ ci jëlee feebar ñoom ci seen bopp. Fii ñu nekk, fii ñu toll nii, mën na leen bañ a def dara, waaye bu ñu demee ba màgg loolu mën na leen jàpp. Waaw.
Man sax xet gi boobu ba léegi mënuma noy, waaye comme yéen a ngi koy dund rek, nu mu metti metti man tamit dama koy muñ. Kon balaa ñuy dem, ñoom ni ñuy def bu ñu nekkee ci mbedd mi di yalwaan, ñu daal di leen di déglu, ñu tàllal loxo àdduna, tàllal loxo bonne volonté yi, tàllal loxo defkatu lu baax yi, tàllal loxo jaamukati Yàlla yi, te ngeen ñaanal ma nag ma wér, ndax man sama jëmm ji dafa war a wér. Jàpp naa ni xaw ma ndax loolu laa wala du ma loolu, waaye jàpp naa ni man jëmmi njariñ laa, ndax gëm naa ni li may taxawu ci ay doomu aadama du man, suñ borom la neex rek mu jaarale ma ci yoon woowu noonu. Oto demul fi mu jëm, waaye chauffeur ba fa mu jëm rek foofu la koy jëmale. Kon duñ ci dara, lépp Yàlla la.